Victim Music.
Yeah. Tey son bi ñu ngi koy may góor Yàlla yi. Kon góor jugal dem wuti waar ba njëkkee waaru. Leuz Boy, Lamzo Junior, góor jugal boy. Sama noonu ñu ngi may jàng ni kiy togg di baaral ne nga génne du gis muus mi melo dawloo si biir kër gi meen yàgga son si biir wi kër gi mee daw ma yole daw ma nit góor Yàlla muñ may gàllaaja ma tak sam gàllaay lekk romb leen foofu. Kon góor jugal people taxaw xalim sa yoon ban jaadi yoon ràññee sa noon ndax mooy li gën si noonu dëpp ak seeni gën yee. Dama manqué junniy nelaw ak junniy reetaan life def ma këj no ma ko di duma reetaan ndax ma sàngo sa mbaaji yee pour fàtte yenn problème yenn boy dee si géej na dakk bu jafee tekki. Kon góor Yàlla tagal sa dal même bu dee dal tik tik dem wuti waar ba njëkkee waar waar waa ngi fii di problème no waar waa ngi fii di problème ak a jafe am xarit bi bokk ya sa métit boobu di gën di ñàng am ñi tàggal la say maam fàtte wërsëg gi yemul may amal fu lay gellu waar xamal liñ la waxal jug dem sax amul sa waaj nebal sa problème ki ngay wax sa problème mënul faj sa problème ba doo amati problème ah daw ni Usain Bolt yow waa ngi gudd na lool bul xaadi lu lay tàddaloo jëlee ko tege ne job baa ngi ko respect bro war nga may de tux ak bon ak mandi grand frère ak sœur notaka.
Frère, maa ngi war di job, yaa ngi war di dox. Sa dox bi mun andi ndox, sa waa gaale waree mun a am ndox. Góor siggi lu métti yàggul, lu too xam daa yàggul. Xëyal gën sa gàlle donte amoo job waral job. Góor waru toog bul xëy maçon ba si ambulant. Sa waa gaale yaa seen taaw, taaw dafay taxu papa yaay ba si mag a rakk. Ceeb diwlin ku daan ndox dafa màbb sa kaw. Da nga war a jóg war a tiis sa kaw ni da ngay kawe ñi seen la si kaw. Bul wàcc sa bopp ni ko lab si géej gi. Dëgg la gi yamu bànqaas ba fa labee yaa wàcc sa bopp. Bul yàkkam sa life roo mu dugg si biir gaal yi yegg mbaa lab sa père ak sa mère sonn si tiis. Boo labee ñoom ngay sonal te ne nga ñoom ngay wutal. Loo daw be daan war mën a pëtax si biir jëni ñoom nga leen di la ñu mujj jël say parents lañu mujj jooy jiwal baam njëgu picc mu teg sa passeport mu yóbbul dëkk gor ñi. Dañoo gore xam nañu àq boo ko diyoon nit ña xam. Job cop sànni mera pas seen gëdd sans suñu vie. Yëkkati sa bâtiment sa noonu sul seeni sunguf. Bul sul bul sulli dee dimbale te Yàlla tax. Yàlla xam na lépp mën na lépp mooy borom kun fi yëkkun. Ala ko laal Yàlla benn si dankaam lu nit daf maam Yàlla bi doon soo judd lu waaree ne sa loxo leen nàcc. Kullu nafsin saayiqatil mawti mooy kenn mooy borom mbaar mu ñu tiim. Allahu mooy dëgg man lépp xam lépp nekk fekk dañuy sàmm. Nañu fàtte ko si ban la ñu jógee te lu mu yàgg-yàgg ndox ñaxa suuf dana yegg si suñuy kaw. Fagaru rek daal di fagu bis bu la bi fëggee nga daal di falu. Góor Yàlla xëy job rek te si jaamu Yàlla ay mbir rek loo daal nekk na doon vrai xam nga fi sa bis di ñëwee. Góor Yàlla xëy job rek dëkk dóor waar mooy la vérité. Ànd ak sëgam sëgam gëm gëm bi moo li gën. May kan doon fi kenn bu ma xoolee may kël mi dëkk di yàq teg say mission ma sama mission kun fa yëkkun.